Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Abdou Aziz Diop, dëkk Thiès, surtout Ngente station.
Abdou Aziz, ñu nga nekk nit koo xam ni doon nga dem ci li nga xamante ni mooy immigration clandestine. Démarche yi ba ko koroog ngay dem, nan la demee woon?
Waaw, démarche yi, damaa toog fii mu métti lool, dëgër. Bon, ma toog, xaw ma nu may def, ma lamb lamb mu dëgër, ma lamb lamb mu dëgër, dëkk bi tar lool, métti. Waaw, bëgg dara mënu ma koo am, xam nga. Bon, ma dajale sama xaalis ne tër dugg ci gaal yi, jéem a dem. Bon, ci ba ma njëkkee dem nag, bon, Mauritanie laa dem, mu jaar Mauritanie, ñu daan ne ma da ngay di dem fële Maroc. Bon, ñu ma da ngay jaar ci avion yi, ma jaar ci avion yi, ma wàññeekuwaat, dagaat ticket, dem ci avion yi, dem ba wàcc. Bon, ñun ñu toll fu ñu nekk, ñu dal fa benn laps de temps, après ñu dugg ci gaal gi dem. Bon, bu ñu duggee ci gaal gi nag, ñu ñi ay sart la yoo xamante ni yu doy waar sax, yu métti, ay cas yu yéeme sax, waaw, yoo xamante ni bon, kenn mënu ko expliquer. Mais comme que tey yéen ñëw ngeen, bon, dinaa leen xaw a leeralal tuuti lu ma mësul wax kenn. Et puis daal tamit, képp ku may dégg muy wax ci gaal gi, bon, dinaa ko xamal tuuti avant muy dem. Bon, léegi moom bu demee après day dund loolu, woo ma téléphone ne ma waxoon nga ma ko, mooy loolu.
Mu mel ni kon sànq bi ma njëkkee dem nga dégg laa dégg, mu mel ni demoo benn yoon.
Waaw, non, dew ma benn yoon ci gaal gi, dem naa trois fois, dem naa trois fois ci gaal gi. Mais ci su ma njëkk a dem, maa ngi dem ay vers 3 heures du matin. Mag ay cop.
Foofu fan ngeen Déparé?
Bon, ñu ngi départ fële Tanger quoi, benn dëkk bu nekk au Maroc. Du Tanger, benn àll la boo xamante ni bon, dañuy dugg ci àll bi 3 heures, bon, 2 heures du matin ba 3 heures du matin, ñu koy dox ci biir àll bi, di ramper, di xam nga def comme militaire yi fii ni ñuy def, xam nga, di bërëngu bañ kii bi, lampe bi nga xamante ni mooy wëndeelu, mooy lampe yi ñu mën ci àll bi. Bon, muy wëndeelu, xam nga, léegi bu lampe bu jaaree nii rek, ñun nee la ñuy jaar. Bon, ñu fay ay clochard, ay bandits, ñu fay ay bandits yoo xamante ni bon, ñoom dañuy xeex seen biir. Bon, ñu collaborer seen bopp, xeex seen biir, bu ko defee militaire daal di dem foofu ci ñoom. Bon, ñun ñu mën a wëndeelu dugg ci géej gi. Noonu la demee woon.
Deuxième fois bi?
Waaw, deuxième fois bi tamit, ma xool, ñu ngi jaar ci ay tunnel, ci ay tunnel lañ jaar foo xamante ni mooy fi conduire ñu def ci conduire lu mat ay 100 mètres yooyu, ñu jaar ci ay tunnel. Ñu man ak ay Congolais, ay Camerounais, ay kii Ivoirien, ñoo xam ne xaw ma leen quoi, xaw ma sax lu ñuy wax. Bon, ñu ànd rek. Bon, man nag à chaque fois moom maa ne ci kanam, man lu mu mënti demee maa ne ci kanam, maa gën a ndaw, gën cee tuuti. Mais bon, da ngay dem, man damay deewi rek quoi, lu ma am jël, parce que Sénégal métti woon na, métti boo xamante ni yow amoo looy tiit, da ngay dugg am mbaa ñàkk nga def. Bon, ñu dem, ñu daan ñuy téye. Léegi bu ñu militaire yi ñoo ñu jàpp, yor ay ngandi xaj, ay bul naari quoi, yaa ñuy téye, yor ay ngandi xaj, ay pitbull. Bon, ñu dem, ñu force militaire yi. Boobu yaa ngi boobu, maanaam doo gis, doo gis, doo dégg, li nga gis mooy ndox mi. Bon, ñu dem rek, après militaire yi daañuy jàpp, ñu jàppee daañu mënate, xam nga, di ñu dóor, dugal seen oto yi, dugal seen oto yi, dañuy sànni quoi, sànni ci àll bi ay vers 8 heures. Ñuy dox di dox di dox di dox ba 6 heures ci ngoon, doog àgg suñu kër yi. Mais suñu kër yi, bu ñu fa àggee, da ngay toog sax mel ni yow nit ñëwul ci yow, xam nga, da ngay gën a venger waat jóg, parce que li nga dund foofu métti na métti goo xamante ni fii au Sénégal da nga naan non, du ma delluwaat. Waaw, am ay copains yoo xamante ni tamit ñoo doon ànd. Bon, après ñoom dañoo wàcc liggéey ci yoon bi, dañoo dee ci yoon bi. Dee, bon, ni ñu deewee nag mooy, bon, ñoom militaires yi ñoo leen xoj, parce que militaire bu lay téye fii la ñuy téye ba pare mënate la quoi. Bon, dañ lay xoj ba nga sedd guy. Ñoom dañoo nekk. Am na ñoo xam sax yëguñu leen, seen parents yi fii yëguñu leen, ñu ngi foofu dee, ñu suul leen te xamuñu la xew, waaw.
Troisième fois bi?
Waaw, troisième fois bi tamit comme noonu la demee. Bi moom ay 5 heures ci ngoon la woon. Dañoo siif, loolu mooy siif. Diggante boobu mi ngi toll fii 5 kilomètres la quoi ak Espagne.
Da ngay taxaw ni ci benn immeuble di gis Espagne na le ay 5 heures ci ngoon, militaire yi rangaloo nii, ñu fayati ay clochard, ñu fay leen xaalis. Bon, ñoom tamit ñoom ñoo njëkk a dem quoi, wan ñu yoon bi. Bu ñu njëkkee dem, ñoo fekk militaire yi foofu. Léegi ñoom bon, ñu xeex seen biir. Bu ko defee militaire yi tamit dañuy demaat comme noonu, dikkaat, xam nga, di leen atte yooyu kërëb kërëb, ay naar lañ quoi. Di leen atte, di leen atte, ñun tam ñu wiiri 5 heures ci ngoon, ñu wiiri di dem ba ci biir ndox mi, dugg ci ndox mi nag. Boobu lañ njëkk a dugg ci ndox mi pour dem, parce que dugg ci ndox mi rek yombul. Waaw, ndox mi def ay vague kërëb kërëb, ñu dem ba ci biir, benn militaire daal ñuy dab bëtt kii bi. Am na benn weñ gu gudd gu ñu yor ñoom. Ñoom duñ àgg ci biir quoi, mais ci bunt bi dañuy yem rek di ko laal. Xam nga, bëtt suñu gaal gi, ñun tam ñu suuxaat ndànk, ñu mën a génn génn, ñu mënta génn, ñoom ñoo leen may loxo ñu génn. Après ñu téye leen, bu leen téye indi leen ay jafe-jafe yu métti. Mais daal li ma la mën a wax mooy métti na métti goo xamante ne man, bon, même sama waa ji sax toog kii di Mor, mën nañu ko jëlaale parce que démb rek mu naan ma man mii, xam nga, pare naa pour dem quoi. Ma ne ko non, vraiment bul jaar ci gaal gi. Sama waa ji Mor mii mun, waaw, gis nga gars yi bu bëgg a dem actuellement nii, mais ku ci wax ak man rek man la bul jaar ci gaal yi, jaar ci gaal normalement, xam nga lu ma wax moo gën, parce que métti na métti boo xamante ne man li ma fa dund bëgguma moom mu dund ko, bëgguma kii daal koy dund, wax dëgg Yàlla, parce que itam neexul. Am na ñoo xamante ni nii ngeen gisee ñu dee, parce que maa ngi fa gis benn convoi boo xamante ni à 25 personnes lan, ñii ay Sénégalais lan, ñi ay Congolais, ñi ay Nigériens, ñi ay jigéen. Bon, naar bi leen jël yóbbu leen, man maa ngi seen ginnaaw, parce que benn convoi lañ defoon nii, ñu noonu seen ginnaaw. Ñoom après ñoom dafa am ay militaire, am ay policiers. Ñoom policiers yor seen moto yi ñoo leen gis. Léegi naar bi ñu yóbbu, ñoom clochard la leen woowee. Naar bi leen yóbbu, bon, ñu leen yóbbu leen, ñu gis leen. Bon, bu ñu leen gisee après bëf ñu xam ni kii bu àggee naar bi leen yóbbu dañ koy jàpp 10 ans de prison ak xaalis bu bëree bëri lay fay. Yaa ngi dégg? Léegi mu dugal oto bi ci pont la ko dugal. Boobu sax mi ngi ci YouTube bi, affaire yi gars yi ngi koy seetaan chaque jour. Nii gars ñii dee, ñii accidenté, ñii génn, mais nag ñi ci dee ëpp. Moo la war a ne la naar yi ñoom dañ lay jaay, dañ lay wanteer, ñoom kenn du leen téye ndax nit ku ñuul. Li ci gën a garaaw mooy ña fa nekk actuellement nii, maa leen nuyu au passage quoi, sama gars yi dañuy diggante ci Facebook bi, day diggante yu bëree bëri, ñii neen ma ñii dem nañ ci yoon bi ñu jàpp leen, kenn gisatu leen, ñii réer nañ. Wax dëgg Yàlla, loo xamante ni man bëgguma doomu aadama ab Sénégal actuellement nii di jeune noonu di ko dund quoi, wax dëgg Yàlla, parce que métti na. Mënu ma wax lépp ko, billaay wallaay taalaay, dafa métti.
Donc am na ñoo xam ne yow xam nga ci nekk na ñoom ñu des ci gaal gi, des ci yoon.
Waaw, parce que ba loolu ma la wax noonu la dina bëtt gaal gi noonu, am ci koo xamante ni ba tey gisuñu ko, ba tey gisuñu ko, ba tey gisuñu ko, parce que ñu may loxo ñun ñu yéeg, moom dafa suux rek dem. Parce que moom te moom la njëkk a sànni gul kii genre benn genre kii ab ceinture la quoi, pour mu daa koy téye, ñu may ko loxo mu ñëw, ñu xëcc ko, may ko loxo mu ñëw ci escalier yi, doo ko yéeg ci kaw kii bi, gaal gi, maanaam ci marine bi, doo ko yéeg, mais jotul yéeg, dañ ne ko nii rek ak sedd bi foofu, xam nga, mu crampe, xam naa rek sukk, bon mu nuux, bon mu nuur quoi ci biir, ba tey gisatuñ ko. Après man maa ci topp, xam nga, ma xëcc buum bi, sedd bi xaw maa rey, ñoom ñu may ma loxo ma ñëw yéeg ci escalier yi toog. Mais métti na trop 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 trop, ay dee yi amul fenn ngay gis, waaw, yoo xamante ni saa yi mel ni ñuy wanteer seen bopp. Dëgg Yàlla, mais nag bon, may ñaax gouvernement bi quoi, may leen ñaax ñu xool seen doom yooyu quoi, doom yi ne ci àll bi fii booy sonn nan de.
Ah, kon ñoom yow mosoo départ Sénégal, mais dañ daan dem Maroc, yow ak seen ngeen dem.
Voilà, man nag Maroc laa départ.
Am na ñoo xam ne dañ fa nekk rien que pour affaire liggéey boobu wala pour.
Am na ñoo xam ne dañ fa nekk di la dóor booy, dañ lay ñoom fi lay nekk, dañ ne au Maroc, nga nekk Sénégal, ñu lay fen nan la booy du dugal naa tant de gaal, gars yi dugg nañ Espagne def ay sinap yoo xamante ni yu kat yu 2002 la woon ba léegi. Xam nga, di la ko envoyé, bu ko defee yow nga jaay lépp loo amoon wala nga teg di dil kenn dem ni maa ngi dem Espagne, si man damay ñëw, xam nga, remboursé ko. Yaa ngi dégg? Bon, léegi nga dem Mu téye, da ngay ñëw tak ci aéroport bi rek, moom moo lay jëli, wutal la appartement nga ne fa. Yaa ngi indi 1 million 500 à peu près, par exemple quoi, yaa ngi indi 1 million 500, mu wutal la appartement ci 1 million 500 yi, di la ci jox li ngay lekk, di la ci jox ngay naan, di la ci jox ngay lekk, di la ci jox ngay naan. Ba heure bi nga waree dem, mun na sa xaalis daa manqué, nga woote waa seen kër, ñu envoyé la xaalis, war nga ne ci dëkk bi di liggéey ay maçon, xam nga, di liggéey ay yu kenn xamul, affaire yu métti yoo xamante ni yow mu ñëw, yow maanaam doo ko sax liggéey fii, wax dëgg Yàlla. Yu doy waar, yaa ngi sa métier, mën sa profession, mën sa lépp, mais xam nga bëgg dara rek moo tax nga dem. Gars yi ñoom ñooy ñëw fa pour di la rey quoi, di la dóor à chaque fois, di la dóor. Doon na fa nit ñoo xamante ne ñoo def ba danoo dof na ñi Sénégalais la, mais dañ leen gis sax da ngeen rus, xam nga, dañoo dof en seen sago ne ci yoo xamante ni non, da ngay waaru.
Lan nga fa mos a dund yow en personne mu marqué la ba léegi nii soo toogee di ko xalaat?
Waaw, en personne li ma fa mën a dund mooy naar yi. Naar yi dañoo bon, naar yi dañoo raciste, naar yi am na ci ñoo xam ne dañoo baax, dañoo baax. Man dund naa fa loo xamante ni 4 fan yoo xamante ni fanaanuma sama kër, ci sedd bi laay fanaan ci benn terrain. Mooy bi ma ñëwee ba dem ba dikkaat, ma ñëw di ci kër gi pour du dugalaat samay bagage bëgg faa nekk. Du bon, borom appart bi, kii bi ni ma jeexal ngeen quoi seen xaalis, léegi seen xaalis jeex na, amatul li ngeen di fay, bon da ngeen di génn. Te far force nga génn. Léegi bi ñu génnee dem ci benn genre terrain yu ndaw yooyu ñuy fubale, ñu fanaan ci suufu banc yi noonu, xam nga, muy sedd, ñu muur banc bi, ñu tëdd ci suuf, mu sedd sedd boo xamante ni lu yéeme. Daanaa jël miisu mburu di ko xar ko trois parties, matin, midi, soir laa koy def, 10 dërëm añ, 10 dërëm reer, 10 dërëm ndékki, def ci beurre bi ko sama saak, dama ko ciy def nii di doxandoo nit ñi ñëpp, ah, di doxandoo nit ñi ñëpp, mais kenn du xam lu may dundee, xam nga, di ko gérer. Mais bi ma demee ba ci biir après la lii dama koy bàyyi, dem ci job loo xamante ne après damay ñibbi Sénégal quoi. Ma daje fa ak benn naar, bon, mu jëlal ma appartement bi bien, ñooy liggéey ba léegi sax, ba démb rek déggante nañ ma ak naar boobu, naa man ñëwal ñibbi si waat affaire yooyu. Bon, ma dafa liggéey mécanicien, comme man mécanicien laay liggéey, laa gën a xam. Bon, ma dafa liggéey, ñu di ma fay, di ma fay, ma dajale ñibbi si màggalu daaw bi. Màggalu daaw bi laa ñibbi si, indaale ay bagages, affaire yooyu di jaay. Mais ba tey léegi actuellement nii moom, xam nga, maa ngi di dikkaat quoi. Comme bi nga bu yow boo demee ba dund loolu, boo ñëwaatee tem sax nga dof. Bu amul ay nit ñu baax comme ni ñi ngay toogal nii, sama gars yi, xam nga, toog da lay indiwaat, ngeen teg caayin, xam nga, mayante lii, mayante laa, mayante lii, mayante laa, yooyu noonu dafa am solo quoi. Ñoom ñoo lay indiwaat ba nga amaat courage pour, xam nga, pour mën a demal sa bopp quoi.
Lan moo la motivé ba tax nga des ne da ngay toog dootoo dem?
Voilà, li ma motivé mooy damaa ñëw nag dal ci benn copain boo xamante ni man yaakaar naa ni dund li ma dundoon lépp ci li may bon lu metti fàtte naa ko. Benn copain bi ñuy wax Cheikh Ndoye fii, maire de zone nord, maire de zone nord, futur maire de zone nord, Cheikh Ndoye. Bon, laa nekkal benn instant, mu jël ma, ñuy liggéey man ak moom, ñu liggéey liggéey bu nice. Na nam ma dara, manqué wu ma dara la ma maanaam suñu borom daal bu defee day mel ni ku yàq. Waaw, moom mi ngi fii ak Ngent, fii la dëkk, xam nga, di def affaire yu baax yi ci koñ bi. Bon, ak yeneen yoo xamante ni du sax ci biir koñ bi. Bon, mu bëgg a jàppale jeune koñ bi tam. Xam naa ne sax te bon, gars yi miinaguñ ko, mais dinaa leen ko indil, bu ko defee ñu gën a mën a kii daal.
Moo la jël permettre la nga gën a intégré dëkk bi.
Très bien, ma gën a intégré dëkk bi, xel mi tamit gën a dikkaat, di dem di dikk, di dem di dikk, di dem di dikk. Xam nga man moom Yàlla dafa def kenn ëpp ma ay business, kenn ëpp ma ay kii, ay kërëb kërëb, mais xam nga rek am na loo xam boo ci duggee bala ngaa nekkaat, il faut nga am nit nekk sa ginnaaw wala mu nekk sa kanam di la wan yoon, di la tegtal ndànk-ndànk ba nga dikkaat. Noonu la demee.
Dëgg la. Tey jii soo amee appel booy lancé jeunes yi?
Buy?
Booy lancé ndaw yi nga xamante ni dañoo bëgg.
Waa jeunes yi, appel bi ma leen lancé mooy bon, man dégg naa tamit temps yi ay moor yi kenn xamul, te moor yooyu da ngeen gis ni nga moor yi ngay wax ci rajo bi, yooyu la ñuy gis, maanaam yooyu leen dégg di ko wax, da nga ko dégg rek di ko wax, mais gisuñu ko. Mais ñiy dee ëpp fop fop fop, seede Yàlla ak jàkka jooju Noddu ñuy dee ñu ëpp ñii ay 25 personnes, ay 200 personnes ñoo xam ne da ngeen romb nii ñuy dee, nga romb leen dem seen yoon. Ay Sénégalais ñu ngi ci réew mi fële, lekk nu, naanuñu, tëdduñu fu baax. Barke Seydina Mohamed, lii man maa la ko permettre. Ba fa demee tey ji yow da nga naan déedéet, lii amul, da nga naan ñii ñi duñu Sénégalais. Booy sonn sonn boo xamante ne yow li nga waroon a lekk sax da nga leen koy jox. Yow boo suuree tuuti tuuti tuuti, ñoom da ngay bëgg ñu suur parce que sonn nañ, kenn xamul lu nduróol. Maa ngi ci am sama copain boo xamante ne ci diggante, maa ngi fàttaliku match bi mu Liverpool ci final bi, ci final Liverpool Tottenham bi xaw ma bi passé, ñoo nekkoon foofu ñu seetaan final bi moom ba génn naare agressé ko sur le sang la dere. Sama kaw balcon la taxaw, ma seen mu tëdd te daa wàcc sama néeg rek génn, ñu rey ko sur le sang ci ab téléphone. Naare dañuy agressé, naare dañuy rey Sénégal. Man fayeku naa man ba weer bi dee ba taxaw jël oto di ñibbi, ñu xaañ ma xeer ci put fii, gisatuma sama bëri di dem, ñu jël sama xaalis dem à 7 heures ci ngoon. Bon, moo tax bëggatuma benn Sénégalais xam nga wala benn jeune di jaar ci gaal yi di sonal sa bopp, parce que et puis boo demee ba àgg sax yow ñoom duñ la nawloo quoi. Xam nga dinañ la jox loo xamante ne da ngay lekk sa biir day daw, infecté boobu ngay jël, ñooñu da ngaa feebar te da ngaa wér, dañ la sa biir day daw, ñu toll fële du la laal, benn pompe lañ lay dóor bëf, li noonu sa yaram yëpp ci microbe day dañ. Xam nga loolu maanaam bu tuddal sa bopp la quoi. Loolu dafa métti, dañ lay xeeb xeeb boo xamante ni kenn xamul lu ndiroo.
Amul benn autorité gouvernementale bu mus a fekk foofu wala dara?
Non, amul kenn ko fa mës a ñëw di expliquer nii ak nii, amul kenn, amul kenn, gisuma fa kenn. Man sama carte ngi nii, sama lii ko xamul war nga koo dégg. Lii lan la? Lii boo demee moom lañ lay jox. Consulat du Sénégal la foofu. Bi ma ñëwee tag dana ma da nga koy def. Boo defee consulat bi après bon, boo amee problème boo am, xam dañuy ñëw wax ko fa, mooy loolu. Mais mu ngi nii ba tey, gaa yaa ngi fi am ay nganti dof ay problème, mais que lijjantiwu ko ñu lijjanti ñu maanaam ñoom ñenn ñoo fa nekkal Sénégalais yi te xoolal lijjantiwuñ fa kenn. Boo yaa ngay dee sur le sang, booy xiif di mar, ñu leen agressé. Bu ñu ñëwee doon sax gis, bu leen woowee ñu ni non, instant bi dañoo jàpp, dañoo nekk ci beneen action, ci beneen problème la ñuy lijjanti. Kee dee na bu yàgg, ñu war koo jël, war koo yóbbu Sénégal. Seen waa kër amuñu xaalis, buñ ko yóbboo dañ koy obligé, ñun ci boppam ñoo dajale foofu di jënd ko benn pàkk boo xamante ne da nga ko fay suul. Xam nga la looloo fa am. Mais bu kenn dem, bu kenn dem, nañ ne fii liggéey lu waaye am, alhamdulilah, suñu fàllu nga bokk ko sa bopp, sa waajur quoi, moo ma gënal de.
Looy tàggoo?
Waaw, li may tàggoo nag mooy di leen sant rek. Waaw, di sant waa Thiès Info, ñoom ñi nga xamante ni lépp lu feeñ ñoo koy, lépp lu nëbb ñoo koy feeñal. Wax dëgg Yàlla. Bon, di jàppale tamit ñu xamul seen ginnaaw, ñu xamul ñoom ñu leen xamal. Am na solo trop comme ni ngeen def nii, di leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax. Ñi li man maa leen waroon a woo, bon, ngeen ma fay leen, mais da ngeen ma ko defal gratuite. Wax dëgg Yàlla. Di remercier tamit sama gars yi, ay Modou, ay Bamba, ay Mor, Moustapha Mbaye, guy gi, xam nga, di bëggal ñëpp. Bon, di kontaan ci ñoom bu baax a baax. Xam nga fu ma man moom fii laa am, foo mante demee, su ma dikkee damay toogaat ak ñoom fii. Moo tax bi ngeen ma woowee dama ne leen dem réseau ba. Wax dëgg Yàlla, incha Allah rabbi, kontaan naa trop.